Ñooñu deltu ginnaaw ne ah, xaaral ñu tëj. Ñu ne créé nañu foofu ay chômage. Nga dem port, ñu dàq fa 700 personnes.
Bien sûr.
Ñu ne ñu ngi créé ay chômage. Maanaam nga dem suñu làmb, nga dem stade, yooyu yëpp gars yi ne créé nañ fa ay chômage.
Mais yow xam nga Macky Sall fa mu fekkoon taux de chômage bi?
Maanaam Waaw, man ci
10.2.
Non, on parle.
Bi muy dem, xam nga fan la ko bàyyi? 20.4.
Man damay relaté waat li gars yi di wax.
Li nga xamante ni moom moo nekk ci kii quoi.
Naa la wax ñun fuñ jëmoon.
Man les faits les.
Fi ngeen jëmoon, en tout cas yeggu leen fa.
Non.
Waaw, en tout cas.
En tout cas yeggu leen fa.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
En tout cas li am solo mooy ñoom ñi fi nekk gum jamono jii, loolu moom ay tuuma la yu ñuy gàll ci seen ndodd. Xaw ma nag naka la ñuy def ba dindi ko. Léegi nag su HCCT ñëwee yokku ci, CSE yokku ci, muy leneen loo xam ne day dollikuwaat ca lañ leen doon waxal. Tamit mat na ñoom.
Foo ko may war nañu ko dindiwaale. Yi ñu amee ay kër ñoom.
Day dem ci kii, mais en tout cas nekk na mbir moo xam ne xëy na président jàngat na ko ak ay experts am, Càmbar na ko bu baax a baax ba xam ne du am benn conséquence bu mu mën a indi ci ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon.
Càmbar nañ ko xëy na.
Peut-être du am dara lu mu yàq, d'autant plus que peut-être gis na ni la fa nekkoon ci ay caaxaan moo ëpp doole ci lu mën a jariñ askan wi, ne xaaral nag ma dindi ko, parce que Conseil économique, social et environnemental, am na ñoo xam ne man am na ku ma ciy wax koo xam ne sorewul côté bi, ah, du ma tudd sax fi mu nekkee, mais nee nañ moom chauffeur lañ ko fa jëloon depuis jamono yi ngóor si nu mu tudd, dem si Yàlla Tanor Dieng. Ñu fay nekk.
Ba léegi.
Benn chauffeur la fa doonoon boo xam ne mujj na moom nee na xëyatuma, liggéeyatul.
Te muy fayeeku weer.
Mu dem Xaalisam, te loolu tam c'est très grave.
Bari na. Ñu fàttali rek internet yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw di ñu door a rek bokk ci suñu plateau bi, ñu waxtaane lépp loo xamante ne rek moo di actualité. Ñu nekk ci benn ponk nag ci li nga xamante ni moo di plénière bi ñu fas yéene amal ëllëg foofee ca pencu ndaw réew ma, ngir rek supprimer wala sax bëgg supprimer li nga xamante ni moo di Pencu ndaw réew mi.
Pencum ndaw réew ma? Mooy ngombulaan ga rek.
Mooy Assemblée nationale.
Mooy ngombulaan ci wolof.
Alors yaa ngi wax ak journaliste bu dégg olof.
Waaw, mais day wax.
Saa olof, yaa ngi wax ak journaliste bu dégg olof.
Waaw, mais mooy ngombulaan dee ko wax kon jeex na.
Alors muy conseil, ñu bëgg rek supprimer li nga xamante ni moo di Haut Conseil des collectivités territoriales ak kuréel gii di CSE, di Conseil économique, social ak environnemental. Dañu bëgg rek ñu rebondir un tout petit peu ci actualité bi, Abdoulaye, muy tey ñu dégg benn information ki nga xamante ni moo di Lat Diop, ñu rek teewoon ko wala sax ñu daal di koy interdire mu daal di génn fi nga xamante ni moo di Sénégal ci benn enquête boo xamante ni ñu ngi koy amal tey jii. Bi ngeen yëgee information boobu, yéen nan ngeen ko déggoo?
Waaw, mais man moom, xam nga, man Sénégal damay wax ne chaque jour képp koo xam ne jëloon nga suufu Sénégal te moomoo ko, bu ñu la jàppee delloon. Jëlal alalu Sénégal te moomoo ko, bu ñu la jàppee delloon. Lat Diop am na ku ko tuumaal ne dafa ko doon dénk 1 milliard. Ñu tijji woon ci enquête, enquête ba pareegul. Xëy na dossier judiciaire boobu peut-être moo pareegul, comme ñoom seen liggéey jeexagul ci moom, peut-être xëy na ñu tere ko pour mu génn. Waaye damaa jàppoon ne tamit ñoom war nañ koo notifier, wane ko ne Lat Diop, fii ak lii di jeex, yow amoo droit génn réew mi. Moom mu xam ne kat man mii kat fii ak lii awma droit génn réew mi. Parce que bu dee dañ ko jox loolu, mu dem ba aéroport ci sañ bañam xam ne woot a génn réew mi, muy jéem a génneel boppam réew mi, kon jàpp naa ne boobaa dafa teggi yoon. Su fekkente ne tamit ñoom dañ ko waxuñu ko ne ko bul génn wala bul génn, toogal, mu dem bay génn, ñu du ko jàpp ci aéroport rek, loolu toroxal doomu aadama la. Parce que jàpp naa ne man su fekkee ne damaa jàpp ne enquête bi pareegul, bu ma lay bàyyi dinaa leen ne kat ah fii ak lii ñu koy leeral ba mu leer, yow Lat Diop, papier bii mooy wane ne bul génn réew mi, doo jaar ci aéroport, doo jaar ci port, doo génn frontière yi, am nga droit nag circuler ci biir réew mi. Bu ko defee Lat Diop jëlal ko boppam, xam ne dafa am contrôle judiciaire, toog fii ci réew mi, xam ne wul génn réew mi. Mais tey bu ñu déggee ñu jàpp ko aéroport, ñu naan voilà Lat Diop jàpp nañ ko, man amul problème, parce que man Lat Diop boo ne woon ministre des sports nam ko yoree woon wala nangam ak nangam lam ak fonction LONASE ba mu fa jaaree ak fa mu fa jaaroon, ñu ne loolu moo ma gën a ñor ko. Am na ku toog rek, ñoom ñaar am nañ problème ci biir Guédiawaye FC, mu ne Lat Diop bëggoon na ma dénk 1 milliard. Coow loolu su fekkente ne moom moo indi problème bu mel noonu, procureur fekk na fi coow lu gën a rëy loolu 100 000 yoon ci ay déclaration yu directeur LONASE bi ñu génnee teg ci kaw ministre tutelam, te taxul mu autosaisir, taxul mu wax ci wax ju leer. Te defe naa loolu lu mboon a toog teg ci tànkam leeral ko ba mu leer la. Jàpp naa ne nag liñ yaakaar ne ñun loolu daf ñuy déranger, déranger wuñ. Gis na man dama ne képp koo xam ne président Macky Sall joxoon na la poste de responsabilité te nga yoroon ko, bi ñuy def amnistie, amnistie wuñ ñu yore woon réew mi. Dañ amnistie li nga xam ne amoon na ci réew mi ci ëmët.
Mais bépp ministre boo xam ne yoroon nga, président Bassirou Diomaye Faye li mu ci wax ne responsable la. Épinglé nit taxul ñu ne daa jël.
Bien sûr.
Nañ bàyyi ba cour yëpp àtte bañ xam ne daa jël, ñu koy doog a wax daa jël.
Exactement.
Ça veut dire que nag problème am na, téye nañ ko aéroport. Man gis naa ñoo xam ne ay kilifa lañ, am ay passeport da nekk député.
Bien sûr.
Doon jaar salon d'honneur ay aéroport di dem. Bëgg nañ leen toroxal parce que ay kilifa la ñu ñëw, ñu interdit leen salon d'honneur ne doo leen fi jaar, dañoo wër jël rek dem seen yoon. Te pourtant ay kilifa lañ leen doon xaar mooy ñu comme dañ leen xamee woon tàng ci politique, ñu bëgg leen téye ci aéroport ba wax loo leen ba Sénégalais yi jéppi leen. Mais comme dañu xam ne ñii ci pièce lañ leen nekkee dem, te ay kilifa yu mag laa wax yoo xam ne ba toroxal leen rek dañuy ñëw. Ba gis naa ci ñoo xam ne ci sëriñ ñoo ci ñoo ne leen li ngeen di def nii demul fenn, ñii boo leen leen di topp bàyyi leen ba jàpp leen, mais di toroxal kilifa ci salon d'honneur loolu tegoo leen ko fenn. Ba am na ci ñoo xam ne sax bàyyi nañ leen ba fañ woon a jaar lañ fay jaarewaat. Pourtant loolu man jot naa ci bu yàgg, taxul ma jaar ci plateau yi di ko wax. Parce que damaa jàpp ne du élégance. Booy politique ci réew, xoolal la gën a rafet nga def ko, surtout nga ñëw ci réew moo xam ne rupture nga ci woote. Lii ñii doon def baaxul. Man damay yor ngir goo xam ne damay yemale ñëpp. Ousmane Sonko bu comporté woon un premier ministre bu nekk premier ministre du Sénégalais yëpp, Diomaye Faye comporté woo comme comporté woon président de la République buy président wu Sénégalais yëpp. Mais Ousmane Sonko bañ na ko def ne moom amul kenn ku muy rendre compte, du waa presse bi, du ñun waa way politique yi. Te Sénégal 54% yi leen woteel ci 4 millions inscrits ñu wote la. Kon jàpp naa ne bu fekkee 2 millions et quelques ñoo la woteel ci 18 millions des Sénégalais, jàpp nga ne boo ki watewul te xamoo luy xalaatam, kon war ngaa jàpp ne booy wax war ngaa mën a sóoraale kooku, man nga war ngaa mën a sóoraale kooku. Ñaar ba nag lii am ci réew mi, lu ci tardé ci moom lay tardé. Bu fekkee
Mais bu nee population sénégalaise, ñun ñëpp ci lañ bokk.
Non, bu dee population, non, waxul population Sénégal, daf population Sénégal daf ne kon ñun waa APR bokkuñu ci population.
Buy rendre compte sénégalais yëpp lay kii.
Waa APR ñun bokkuñu.
Ñun ñëpp ci lañ bokk.
Mais ñëpp ci lañ bokk. Mais boo ne damay rendre compte sénégalais yi, bul xaajale kenn. Kon bay boo saa dem ci plateforme de communication ba pour bu ñuy bind sax mu mën a xam ne man gis Ousmane Sonko kenn contre ko. Soo ñëwee ne dama bëgg indi rupture, ñun ñëpp dañuy toog di xaar rupture bi, parce que rupture bi bu fekkee am na ni nga ko waxee woon moo gën ci Sénégalais yi. Mais yow comme nee nga sa projet dem nga fee conseil des ministres ne décembre lay pare, demaat Grand Théâtre ne septembre lay pare, yow mi war a wax ne day pare sax mënoo wax dëgg ci ñaari date yi. Ça veut dire que dafa am problème ak wax dëgg. Kon nag xamul lu ma def mooy mu noppal Sénégalais yi. Yi mu teg fii ci taabal ji du ci réussir benn politique lay def naa toroxal waa APR, dàqaloo leen seeni nit yi bopp pour indi ko xoola bay boobu mu noppalu.
D'accord. Alors ça, ban gis-gis nga ci am tey?
Man heureusement li nga ko tontu, xam nga waxin dafa am solo.
Non, je veux dire par rapport ak
Waaw, non, dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw. Damaa yaakaar ne su ne sénégalais yi laay amal kii. Maanaam même presse bi buy wax ak ñoom par canon sénégalais yi lay waxal, loolu rek nga ko mën a déggee. Faaw ngeen xaw a am dégg-dëgg quoi, parce que mooy loolu. Bon, bu dee kaawu Lat Diop, koo xam ne yaa ngi dem di tukki, ci d'après ni ma ko déggee dañ ko laaj est-ce que dafa yor ban passeport lay tukkee, mu ne passeport ordinaire, alors que bi ñu ko xoolee amaale na passeport diplomatique. Ñu nangu passeport diplomatique yi, wan ko ne ko dafa am plainte bu nekk ci sa ndodd. Plainte boobu, est-ce que plainte bëre la wala dafa am beneen, Yàlla xam. Mais en tout cas ku am plainte war nañ ko ko yóbbul bu dee dafa am plainte bu bees. Li mu ko waxee it, bu fekkee ne dafa jotoon, bu dee ci lële la it, bu fekkee dañ ko teg li ñuy wax interdiction de sortie du Dañ ko war a notifier.
Ko waroon a notifier.
Loolu moom dama ciy d'accord, wax dëgg Yàlla am loolu laa ci wax, mais bon, amul lu am solo trop lu ma ci mën a wax.
D'accord. Ñu fàttali rek ni ñi nga xamante ni ñoo ñu suivre suñu internautes yi, vous pouvez interagir avec nous sur le plateau. On va partager aussi avec vous parce que yéen tamit ci émission bi ngeen bokk. Ñu tamit wax ci li nga xamante ni saa kii saa wolof li nga.